Sëriñ Mbàkke Madina ko daa def ci bis bu set.
Madina Service jóg taxaw tem ngir ànd ak yéen si lépp lu ngeen am comme programme. Moo leen di yembal location ak it couverture audiovisuelle bi ngeen bëggoon. Da ngeen amoon événement religieux, ngeen également bëgg def couverture jëm si wàllu politique, fait de société, xew-xew bu mën a doon, ngeen am annonce ngir mën a célébrer mariage, baptême wala événement bu mu mën a doon, taamu leen Madina Service. Dañuy def ay reportage, ay publi reportage, ay documentaire, spot publicitaire, maanaam daal lépp lu ngeen itteewoo ngir fësal seeni produit wala ngeen di fësal seen événement, ak si ngeen ak Madina Service. Yamuñu foofu de, da ngeen bëggoon def location écran plat ngir seen ay événement, ay vidéo yu leer boole ko son yu mucc ayib, couverture bu impec ci ay matériel dernière génération. A mbokki Dakar ak li ko wër lépp, mbokki Sénégal, taamu leen Madina Service, le meilleur de la couverture en audiovisuel boole ko location de matériel. Woote leen gaaw 77 873 74 35 wala 76 567 88 42. Ngeen di si ànd ak personnel bu professionnel, dynamique, liggéey leen si anam yi ngeen ko bëggee rek, ngeen kontaan ak Madina Service, c'est les professionnels de l'événement.
Sëriñ Mbàkke daa def alxuraan muy ubbi waxam, balaa xëy wax ak nit faw kaamil.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, suñu borom yàggal ko fi lool, nga fan gu dëgg wér, ba lépp lu mu naal ci liggéeyal maam ji Cheikh Khadim, maam ci li koy njortam. Waaye di nuyu bu baax suñu sëriñ, suñu wasila, Cheikh Mouhamadou Moustapha borom Nayde, di ko ñaanal suñu borom guddal fanam, wéral ay cëram, ba lépp lu mu naal ci dëkk bi di Nayde ak njaboot gi, Yàlla suñu borom mottali lépp. Di ko ziyaare bu baax ci bis bu sell bi nga xam ne mooy ñetti fan yi baraxlu, ñu di ko amal fii ci Nayde Mbàkke, te ñu yàgg ko fi amal. Di ko ñaanal mu yàgg ko fekke, taalibe yi yàgg a topp ci ginnaawam. Di nuyu bu baax tamit suñu jëwriñ ji toog, mooy Serigne Moustapha Fall mi nga xam ne mooy jëwriñu donga yi. Ñun nag ñooy gën a doon tànk ci donga yi, waaye day ndigal luñ jot rek moo tax ñu yëkkati suñu kàddu di ko jëmale ci liggéey bi. Di xamal ne jëwriñ Moustapha Fall mi toog moo ñu jox kàddu pour ñu yëkkati suñu kàddu, di feeñal suñu yéene, di wax ne ñu ngi nuyu tamit jëwriñ Lamp Seck mi nga xam ne moo nekk Turquie ak njaboot ga fa nekk, moom ci jëwriñ dongo yi la bokk, sëñ Góora. Waaye di nuyu bu baax sëñ Moustapha Silla, sëñ Moustapha Xaya, di nuyu bu baax jëwriñ yi nga xam ne amoon nañu yéene teew te ndog-ndog téye leen ba mënuñoo teew. Di ñëw rek di jox kàddu gi jëwriñ Moustapha Fall, su ko defee mu ubbi liggéey bi, tàmbali ko, ndax mbokki dongo yëpp ngi toog, ñu ngi toog ñëpp ay dongo lañ te ñu ngi yaroo ci seeni loxo. Waaye nag di fàttaliku suñu jëwriñ bala ñëw ci dugg ci liggéey bi, di ko ñaanal bu baax, muy Moustapha Ba, di ko ñaanal suñu borom dolli yërmande ju bari ci kawam te xaare ko ci àjjana yi gën a kawe ci barkeb Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, barkeb Cheikh Modou Moustapha. Kon dañuy jox suñu Moustapha Fall kàddu gi.
Billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamaaleykum rahmatulahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bu ñu santee Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di jiite ci ñëwee ak siyaar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha, Yàlla ci suñu borom may ko fan gudd wànd ak wér-gu-yaram, lépp lu naal ci yoon wi suñu borom may ko kàttan ñu ànd ko moom liggéey bi. Waaye di ñaanal suñu bunt ci Serigne Touba, sëñ Moustapha Mbacke moom sëñ Cheikh Mbacke Genn Fan ak Soxna Astou Boury, nga xam ne moom la Yàlla dogal dëkk bii di Nayde Mbacke moo ko yilif. Di sant nag ak njabootam bu baax, di ko ñaanal fan wu gudd ànd ak wér-gu-yaram, ba lépp loo xam ne naar na ko ci dëkkam bi di Nayde Mbacke, suñu borom jàppale ko, jàppale taalibe yëpp nag ñu ànd ak moom liggéey bi. Tey nag suñu kàddu moom nañ koy sosee ci Lamp Fall bàyyee, muy lii di daayira donga yi tarbiya yi nga xam ne ñoo nekkoon fii di liggéeyal Yàlla ba suñu borom def ki am fi ngërëm, kenn ku ci nekk waat ci delluwaat ci tool yi di liggéey jege ji waajur yi. Màggal gi ñetti fan yi baraxlu sax bu dikkatee ñu def seen mobilisation ñoom ñëpp, Ànd ak mbokk yi ak xarit yi ak andi jàmm yi ak soxna yi, ñëw fii di dundal lii di màggal gi ba set ñu delluwaat ci am ci sëñ bi mu ñaan ñu delluwaat ba déwén incha allah. Ñun nag amuñu lu lul Nayde, amuñu lu donga it. Tey ñëpp teew nañ. Sëñ Lam Fall, comme ni mu ko waxee rek, sëñ Moustapha Ndiaye mi ngi fi, sëriñ Moustapha Nogoy mi ngi fi, sëriñ Moustapha Sy mi ngi fi, sëriñ Dame Fall ak sëñ Bassirou Ndiaye, sëñ Cheikh Mbaye, sëñ Mbacke Touré, sëñ Moustapha Ka, ñoom ñëpp ñu ngi fi, ak sëñ Baye Mor Ciss ak ñi xam ne teewuñu te amoon yéene, waaye ñoo ñëpp seenu ñaq ñëw na. Comme ni ñu koy waxee, suñu njëwriñ ñi nga xam ñu ngi ci kaw it, sëñ Lamp Seck ak sëñ Moustapha Xaye, ñoom it wax dëgg Yàlla ñu ngi dégg te ñoom saa su ne amoon nañ yéene boo wax, waaye nag suñu borom dafa dogal nag mënuñoo teew boobu léegi, waaye seenu addiyee ñoom egsi na. Kon nag ñu ngi soññ ne amuñu loolu bis bi saa bu dikkite daal nii la rek, nañuy gën a yokkaat laxasaay yi, gën a yokkaat pas-pas bi, te xam ne liñ fi boole woon muy liggéeyal Yàlla moom jógu fi. Ànd nañ ànd bu rafet, ànd boo xam ne jàmm rek ci lañ nekkoon. Kon nag loolu la ñuy feddali saa su ne rek. Saa bu ndikkatee mbokk yi, fu waaye mën a nekk rek, saa boo dikkee daara ji moom ngay nemmeeku, nga ñëw dala ñun, loolu sedd suñu xol lool. Ñu ñaan di leen ñaanal nag, ñu amuñu si seenu fay, ndax donga tarbiya comme que ku képp ko nangoo ànd ak ñoom rek, ñun moom duñ def loolu di la bégee saa su ne rek. Kon nag ñu ngi ne xam ne ñu ngi leen bàyyi xel bu baax a baax daal, yéen gën a xam ne nag jàmm daara jaa ngi nii, amuñu loolu yéen. Saa bu ndikkatee nañ koy gën a ànd ak di waxtaanaat, ànd ci pas-pas, di gën a yokkaat ànd bi, ndax loolu la ñuy sëñ bi moom doon boole fii ci daara ji. Kon bu Yàlla dogalee ne kenn ku ne delluwaat ci yett yi, buñ fàttali di kër gi rek, nañ neeme ko waat di waxtaan, di demante ay xew, comme ni ko Lamp Fall daal saa su dikkee moom mooy wàllu woowu. Saa bu dikkee moom mooy dayra dongo yi, kenn ku ci mu woo la ne la di ko am na xew, su ko defee bis képp koo xam ne mën naa ñëw nga ñëw, képp ku mënta ñëw it da nga mën a yónnee, na nga ko yónnee. Daal noonu la ñu ànd te Yàlla rek tax. Kon nag xam naa ne kàddu gi ñàkk mën a wax rek moo ñu xaw a tënku, waaye li ñu amoon yéene moom ëpp na lii foofu daal. Waaye nag ñu ngi sant ñëpp nag, di leen ñaanal jàmm rek, suñu borom may leen fan wu gudd ànd ak wér gi. Képp ku fi indi woon jàngoro ak ju mën a doon, yaa ngi suñu borom saafaral jafe-jafe ci waaye man ne yàlla ko suñu borom saafaral ci barke Cheikh Moustapha mi nga xam ne moom la ñuy dundal bi di ñetti fan baraxlu yi. Te gis na lépp nag, yéen ji fu waay am daal, yàlla na suñu borom mottali yéen yëpp rek. Leen wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuh.
Jërëjëf sëñ jëriñ, kàddu yi am na solo lool, yaakaar naa matata na lépp. Comme ni mu ko waxee rek, yaakaar naa ndaje mi boo xoolee ni mu doonee tey, maanaam boo gisee waxtaan wi, communication bi, xol yi ni ñu àndee, nga xam ne da ngay xam ne ñi ñoo yorandoo, nga xam ne ñii ñoo yorandoo. Te comme ni mu ko waxee, maanaam ñëpp jóge nañ fi, ku nekk yaa ngi ci sa liggéey, waaye teewul bu màggal jotee dañu dagg suñuy te dañu dajaloo fii. Ku nekk fa nga nekk, daayira ba fa nekk bokk nga fa, daayira sëñ ba fa nekk, muy Dakar, muy Touba, muy feneen, bokk nga ca, da ngay teg nga def lépp. Teewul da nga joxe fii sa cotisation di teg di màggal si. Loolu nag li ko waral mooy xol yi ni ñu àndee ak ni ñu minantee bokk jukko, lu may waral chaque màggal ñuy mën di def lii, suñu njaboot dajee xamante, ndax ku nekk ku am soxna, ku nekk sa soxna mi ngi fi, waaw, sa soxna mi ngi fi, wala sa rakk, wala sa waajur, wala kii, xamante minante ba nga xam ne daanaka lépp benn famille la. Kon dañuy ñaan Yàlla suñu borom mu gën ko saxal, gën ko dëgëral, gën ñu see kattanal ba lépp li nga xam ne yéene nañ ko ci, ñu bëgg ko ci, ngir li sëñ bi bëgg muy ak bennoo gi nga xam ne si ne moom la bëgg ñu def ko. Yàlla dafa ñu lu kawe suñ njort, Yàlla dafa ñu lu kawe suñ njort, ndax loolu rek la sëñ bëgg si ñoom. Ndax fii ñoo màgg, ñenn ñoo màggandoo, ñoo yorandoo, te dañ ñoo yar ci benn type fii ci Nayde, ñuy xaaj ñoo di dóorandoo, di bokk benn lal bi ñu tëdd, ay yëre yu ñu daan sol sax daanaka ñoo ko daan bokk. Kon loolu maanaam doy na ak ànd, doy na ak booloo. Li ci des nag mooy sàmm ko, nañ ko sàmm si suñuy diggante ñun ñii, sàmm ko ci suñuy soxna, sàmm ko ci suñuy njaboot, ba leneen lu gën a rafet gën ci am ci kàttanu Yàlla. Kon foofu laay tënk, dañuy jox jëwriñ Moustapha Ndiaye, incha allah rabbi.
Asalaamaaleykum mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk si turam ak santam. Leen wax ne kàddu yi moom ñi fi jaar wax nañu yëpp rek, muy kàddu cant la rek, kàddu cant ak bennoo ak booloo, te xam ne nit doomu aadama lu muy def na koy def ngir Yàlla, jiital ci Yàlla njëkk, ngir Yàlla te Yàlla tax, ak suñu borom mi nga xam ne si ni moo def ñu bokk, parce que ku ne mënoon naa am beneen sëriñ, ku ne mënoon naa dem faneen, mais Yàlla moo ñu boole ci Cheikh Moustapha, boole ñu si daara ji.
Ñu nekkoon ba ñuy tuut tànk ba tey. Kon buñ demee ba kenn ku nekk nekk sa yëfi bopp, ñun ñëpp bu ñu amoon fii ay kër sax, dañoo war a def dalu daara ji, waruñu koo bàyyi. Kon mooy ñi nga xam ne si ni ñëwuñu te amoon yéene ñëw, ñi nga xam ne si ni seen xel a ngi fii, mooy ñu nekkoon ay dëkkandoo si ñun, nga xam ne seen màggal dañ daan dal ak ñun, te ren Yàlla def na ne ñëwuñu, ñoom ñëpp seen xel mi ngi fii. Mais dama bëgg ñu gën a sàmm dalu daara ji te bañ koo kii si ay wax rek, buñ jógee fii mu jeex. Te ñun tam si suñ biir ñu gën a jàppante, ndax wax dëgg Yàlla jàppante bi baax na lool, waaye xaw naa des. War nañoo gën a mën a organiser waat ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon si di suñuy kilifa, ñoom Lamp Seck, ñoom sëñ Moustapha Xeya, ñoo nekkoon Jaari Gueye. Waaye nañ xam ne lépp loo gis rek dafay am njiit. Ñoom itam nañ taxaw taxawaayu njiit bu baax a baax a baax, di dooleel xale yi si ginnaaw, di leen gën a yokk, di leen dégg, ñu nekk gën a booloo nekk benn. Waaw, loolu buñ ko defee, incha Allahu rabi, luñ yóotu dinañ ko mën a daan. Nañ gën di demlante ñun dongo yi si biir, parce que war nañoo mën a dem ba ñun ñi ñëpp ñu amante ay turandoo suñ biir. Loolu yëpp nag dañ ko war a sàmm te xam ne sëñ bi ñu boole ba pare, ñun ñoo war a sàmm li ci des, mais sëñ moom boole nañu ba pare. Léegi nag lépp lu ñuy dajale di jox sëñ bi, buñ xoolee ki ko gën a yelloo ci dara ji sax gën koo soxla, nañ ko ko jox, parce que sëñ Cheikh Mbacke loolu moo taxoon mu créé daayira. Biñ koy créé, li taxoon ñu créé ko mooy bu ngeen dajalee dara, ñu xool koo xam ne si ni soxla na, yelloo na ko si daara ji, nañ ko ko jox. Bu ñu demee ñu ne sëñ bi ah dajale woon nañ ko de, waaye am na suñu mbokk taalibe moo xam ne si ni toll na fii, jox nañ ko ko. Sëñ boobu bu amee lu mu ca teg, da ko caa war a teg. Su ko amut mu dooleel ca dongee sa loolee ñu def, xam ne loolu lu baax la. Waaw, kon nañ gën a jàppante si loolu, gën a jàppante suñu biir, gën a dooleelante, xam ne doomu aadama kenn motut, ñii dañuy njool, ñii gàtt, ñii digg doomu. Kan nag ñi nga xam ne si ni ñoo njool dañ ànd ak ñi gàtt, bu ku war a jël lu gàtt jël ko, ku war a àjjale si kaw àjjale si kaw. Kon ñu ngi leen sant bu baax. Sëñ Mbacke Touré, lii rafet na trop, lii na ko suñ borom def ay télé, mu doon ay loo xam ne si ni dina kawe sa njort li nga ci doon séntu. Kan sant nañ donga yëpp. Man Yàlla xam na ne bii dama ko jaayante rek ma ñëw, mais xatoon naa xataay goo xam ne si ni xam naa ne mbokki donga yi tey mënuma tardé, ma jaayante ko ñëw. Kan mboolem ñi fi daje yëpp noonu la demee. Ñi ñëwut nañ góorgóorlu déwén incha Allahu rabbi ñu fexe koo fekke ñu nekk benn. Maa leen sant di leen gërëm, jërëjëf.
Sëñ Moustapha, kàddu yi rafet na trop. Comme ni nga ko waxee rek, mooy ni ko jëriñ waxee rek, mooy ni ñu ko yëkkatee, booloo doon benn. Waaw, bu loolu jàllee dañuy sant bu baax suñu soxna yi nga xam ne ñoo teewoon fii nga xam ne moo ci kër gi ci liggéey bi. Wax dëgg Yàlla, démb ba léegi ñoo ngi fi di togg di joxe, waaye di toppatoo tamit gan ñi. Ñoo leen di sant di leen ñaanal Yàlla may leen seen ngërëm ñu borom kër ci barkeb Cheikh Modou Moustapha. Bu loolu jàll tamit ñu ngi sant bu baax suñu yaay ji, yaay Ndey Sekk, mi nga xam ne moom wax dëgg Yàlla mën nañ ne mooy yaayu donga yi, ndax ci njëlbeen ga ba léegi mu ngi ci donga yi. Yaakaar naa jëwriñ yëpp xam nañ ko, mu leen daan toggal, di leen fóotal, di leen làddanti, di leen jubbanti ba ñu toll nii. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla guddal fanam mook suñu waajur Baye Amar Ndiaye, Yàlla wéral leen, kàttanal leen ba ñu fekkee njëriñal njaboot gépp ci barkeb Cheikh Moustapha. Waaye di sant bu baax Madina Info, mooy ñi nga xam ne si ne ñoo jàkkaarloo ñun yor caméra yi, sëñ Mbacke Touré ak ñi mu ko àndal. Moom it doon wax dëgg Yàlla am jëwriñ ci liggéey bi, yàggoon ci liggéey bi, moom it ànd ko ñun saa su nekk, tàyyiwul sonnul. Kon ñu ngi lay sant di la ñaanal set télé bii, Yàlla nañu ko dégg fi ñu dégg RTS, Yàlla nañu ko dégg fi ñu dégg TFM, Yàlla nañu ko dégg fi ñu dégg yeneen seen yi ci barkeb Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yàlla na dem ba bokk ci seeni canal yi. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def ci barkeb Cheikh Modou Moustapha. Di sant bu baax nag ñu topp suñu gannaaw, nga xam ne ñettu tànk yi duñ lim, buñ limee dañuy juum, waaye képp koo xam ne si ne yaa ngi ci daara ji rek, sant nañ la, gërëm nañ la. Moo xam nga ñëw, moo xam ñëwoo, moo xam lu mën am daal, sant nañ la, gërëm nañ la. Jërë ngeen jëf, ñu ngi ñaanal ñëpp ba déwén ak jàmm.
Sëriñ Mbàkke Madina ko daa def ci bis bu set.
Madina Service jóg taxaw tem ngir ànd ak yéen si lépp lu ngeen am comme programme. Moo leen di yembal location ak it couverture audiovisuelle bi ngeen bëggoon. Da ngeen amoon événement religieux, ngeen également bëgg def couverture jëm si wàllu politique, fait de société, xew-xew bu mën a doon, ngeen am annonce ngir mën a célébrer mariage, baptême wala événement bu mu mën a doon, taamu leen Madina Service. Dañuy def ay reportage, ay publi reportage, ay documentaire, spot Maanaam daal lépp lu ngeen itteewoo ngir fësal seeni produit wala ngeen di fësal seen événement, ak si ngeen ak Madina Service. Yamuñu foofu de, da ngeen bëggoon def location écran plat ngir seen ay événement, ay vidéo yu leer boole ko son yu mucc ayib, couverture bu impec ci ay matériel dernière génération. A mbokki Dakar ak li ko wër lépp, mbokki Sénégal, taamu leen Madina Service, le meilleur de la couverture en audiovisuel boole ko location de matériel. Woote leen gaaw 77 873 74 35 wala 76 567 88 42. Ngeen di si ànd ak personnel bu professionnel, dynamique, liggéey leen si anam yi ngeen ko bëggee rek ngeen kontaan ak Madina Service, c'est les professionnels de l'événement.
Sëriñ Mbàkke daa def alxuraan muy ubbi waxam, balaa xëy wax ak nit faw kaamil.